Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man laa nabiya baada. Raditu anil mawla taala lasi rabba fuaadi wa axnaani wa akrim bihi rabba. Naajaytuhu bi ya nasiru ya wali kafaytani iblisa inda jeewale. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñuy déglu, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonentam bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq te di leen baalu àq, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Sëriñ Muhammadul Muntaxa Mbàkke, xalifa général des mourides, di ñaan sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Tey nag dellusiwaat nan neen ko baaxoo defee ci rajo RFM ci màggal gi. Ren jii nag ñu am thème bu am solo boo xamante ni ñi nga xam ne ñoo organisé màggal gi dañ ko bëggoon a def, mooy seen thème bi nga xam ne mooy thème bi nu tànn ren, moo nekk fàggu lu lew. Thème boobu nag ñu dalal ci tey kenn koo xamante mi ngi bokk ci ñoom, muy Sëriñ Seexuna Mbàkke Abdul Wadood, di kenn ci borom xam-xam yi nekk ci dëkk bi. Yaakaar naa kenn dootu ko présenté ti ci dëkk bi fii. Ñu ngi koy siyaar baax, di ko ñaanal fan wu gudd lool ak wér, di ñaan li nu yéenee waxtaan Yàlla na ci suñu borom defal ndimbal ba nu mën koo defee neen ko bëgg. Sëñ bi, xanaa kon ñu jox la nga nuyoo. Bismillah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina stafa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Saalix, noo ngi lay delloo nuyoo, di nuyu itam mboolem ku ni déglu ak fu mën di nekk, di ñaan Yàlla rek mu àggale nu ci màggal gi ak jàmm, te defal nu jàppandal it ba nu defe ko ni ko borom bëggee, te li ci borom diggee itam mu jotale nu ci. Di ñaan it jotaay bi mu defal nu jàppandal ba nu wax fi lu jub te am njariñ, te lu ci am njariñ itam mu defal nu jàppandal ba mën koo jariñoo.
Jërëjëf. Kon mbokk yi, kooku mooy sunu gan tey di Sëriñ Seexuna Mbàkke Abdul Wadood. Ñu ngi sant Yàlla baax, yal na Yàlla ficcil na sunu làmmañ ba nu mën a wax lu am njariñ, te Yàlla ubbil leen seeni nopp ak seeni xol ba ngeen mën a taatan, te lépp lu ciy njariñ ni mu ko waxee ñu jëfe ko. Sëñ bi, tey ñu bëggoon a waxtaane thème bi, yaakaar naa thème bu mag la ci biir màggal gi, mooy fàggu lu lew. Bëggoon nañ ñu def ko ñetti tomb wala ñeent, mooy nan la nit ki di fàggoo lu lew, ak fàggu lu lew ban njariñ la am, ak ñàkk a jaar ci fàggu lu lew moom itam ban loraange la am. Bismillah.
Xam naa kon li njëkk a fésal rek mooy fàggu lu lew liggéey la ci sëñ bi jublu. Waaye nag waxiin wi dafa am solo, ndax néewut liggéey rek, ñi ci des dañ naan liggéey rek, liggéey dañuy soññee ci liggéey, waaye moom moo wane ne liggéey bi daa am ab liggéey bu muy soññee, waaye du liggéey bu mën di doon, mooy liggéey buy mayee lu lew. Liggéey buy mayee lu lew moo tax muy wax fàggu lu lew ak sàkku lu lew. Fàggu lu lew ak sàkku lu lew nag, wàccuwaayam ci lislaam de wàccuwaay bu am solo, te sëñ bi itam lépp lu am solo ci lislaam da koy jox solo soosa, ndax yeesal lislaam moo ko tax a ñëw ak leeral lislaam. Lu ci nit ñi xawoon a desal ginnaaw mu delloosi ko, luñ meloon ne luñ fàtte mu fàttali ko, meloon ne lu leerut mu leeral ko. Loolu moo nekkoon liggéeyam. Moo tax kon lépp lislaam jox solo rek da ko jox solo soosa. Fàggu lu lew nag muy sàkku lu lew, muy liggéey bu ñuy jële lu lew, dee lu lislaam jox wàccuwaay. Yàlla ci Alxuraan dafa da ko digle, dafa digle ne na ngeen dox ci suuf si sàkku wërsëg wi ci Yàlla def ngeen mën caa jot. Bi muy njëlbeenu lislaam itam, biñ digalee jullit ñi ñuy julli guddi, di ci julli lu bari, di ci jàng Alxuraan tam lu bari, dafa joxe woon Alxuraan ci boppam dafa tudd ay ngànt yuy tax ba nit ki julli gu bari googu ak jàng Alxuraan gu bari googu ci guddi gi, ngànt yooyu dina tax bañ mën ko koo jéggal. Boole woon na ci ngànt yi kuy liggéey di sàkk lu lew, mu tuddaale ko ak kuy jihaat, muy kuy xeex ci yoonu Yàlla. Xeex ci yoonu Yàlla kon dana tax ba nit ki guddi gi bu ci jàngut lu bari ci Alxuraan, julliwu ci lu bari itam, ñu xam ne daa nekkoon ci lu dox digganteem ak moom te muy lu ko jar. Waaye foofeet la tudde di liggéey ngir am lu lew. Wa axaruuna yadribuuna fil ardi yabtaxuuna min fadlillah, moom la njëkk a tudd sax, door caa teg wa axaruuna yuqaatiluuna fi sabilillah. Loolu ma ngi koy waxee ci muy wax ne lim digle ci ñuy taxaw guddi di julli ak di jàng Alxuraan lu bari, wax na ci ne nag xam na Yàlla xam na ne am na ci ñooñ duñ ko mën a bari le noona ngir lii te muy lum nangu ci ñoom. Yonente bi itam xam nañ fu bari fu muy tagge liggéey ak di ko naw, di wane ne ba tey moo ko xeex ci yoonu Yàlla sorewuñu wàccuwaay.
Mas na toog moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak saxaaba ba si yàgg ñu gis ndaw lu fa romb loo xam ne lu am kàttan la, te ñu toog ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam xëy na miinuñ ko ca tooli xare ya, miinuñ ko fa, bu xare jot daal xamewuñ ko fa, xam naa ñu naan ci kii de kàttanam gii bu ko defoon ci yoonu Yàlla day, lañ jublu ci yoonu Yàlla mooy xeex ci yoonu Yàlla ci jihaad yi. Yonent bi ne moo ne day kàttanam gee bu fekkee da ko def ci liggéey boo xam ne da koy def ngir am lu lew lum dundale boppam, dundal ci ak njabootam ak i waajuram, bu demee noonu day kon ci yoonu Yàlla la ko def. Kon mooy wutalewu leen. Gis nga liñ gis muy wax bataay ci wàllu liggéey, di wax ne nga dem taxani jaay ko amee ci dara lum tuut tuut moo gën nga bañ a liggéey xanaa di wéeru ci nit ñi di leen ñaan ak a laaj. Fi muy waxee ne mas naa jox loxo nit, loxo bi mel na lu ñagas, tam xam ne ab liggéey ko waral, mu ne loxo bii day loxo bu Yàlla bëgg la, loxo bu yonent bi bëgg la sallallahu alayhi wa sallam. Foofu lislaam teg liggéey rek, foofu la ko sëñ bi itam teg. Moo tax lim njëkke wone rek mooy wane ne fàggu lu lew, sàkk lu lew farata la. Farata nag lu ñuy wax ba ne farata la moom wàccuwaay la boo xam ne dara mënu ko weesu, mooy lu munta ñàkk la kon ci ab jullit muy fàggu lu lew di sàkku lu lew. Wa talabul xalaali fardun yantami li xeyri muslimin bi xeyri wahami. Mënees naa wax ne loolu day wane solo ci nga xam ne fàggu lu lew, sàkku lu lew, liggéey bu ñuy jële lu lew, solo si mu am ci solo si ko sëñ bi jox, tamit rek solo si ko alquran jox, solo si ko yonent bi jox sallallahu alayhi wa sallam. Bu dee ci wàllu solo si kon moom foog naa ne ku leeral loolu rek ñu xam ne kon solo su kawe la am, wàccuwaay bu kawe la am. Bu dee nag nuñ koy sàkkoo, maanaam nit ki liggéey ban moo mën a maye lu lew, ndax loolu tam mënta ñàkk ñu xam ko. Ndax liggéey boobee ci lañ soññee, waaye soññewuñ ci beneen liggéey. Liggéey bii maye lu lew nag mooy liggéey boo xam ne ki koy def am na yum bàyyi xel. Yum bàyyi xel it ci ay wàll yu wuute la, waaye wàll gi ci jiitu mooy liggéey bi muy def ci boppam doon liggéey bu Yàlla maye, liggéey boo xam ne Yàlla maye na, mooy ni muy sàkkoo mu doon anam gu Yàlla maye ñu sàkkoo ko. Yàlla nag anam yim maye bari nañ lool, bari nañ lool, moo tax dee su ko lim. Kuy lim day lim yim mayewut, ndax yooyu bariwuñ. Loolu ci yërmande Yàlla la bokk. Lim may nit ñi moo gën a bari lim leen mayut ci wàllu sàkku ak ci wàllu yu bari. Kon ci wàllu sàkku, anami sàkku yim maye bari na lool. Bokk na ci lu mel ne mbay lu ñuy sàkkoo la, lu Yàlla maye la. Nit ki di liggéey ci loxoom, defar ay dàll di ko jaay, defar ay bunt di ko jaay, defar ay satala di ko jaay, defar nangam di ko jaay, wala nit di ko liggéeyloo di ko fay liggéey bu dagan. Yooyu yëpp anami sàkku la yoo xam ne Yàlla maye la te bari nañ. Jaayee ko jënd muy jëmi commerce ci boppam, yaxantu, anamu sàkku la gu Yàlla maye. Kon anam yu bari yooyu yëpp Yàlla maye, kii sàkku na sàkkoo ci anam yooyu. Am na anam yu Yàlla mayewut tam leer ñëpp xam ko, te anami sàkku la, mooy nit mën na caa wuute, waaye nag du yoonu wut woo xam ne Yàlla maye na ko. Kon loolu lu ci nit mën di amee itam munta doon lu lew, ndax anam gam ko sàkkoo ci boppam dafa daganut. Lu mel ne sàcc luñ mën a sàkkoo la, ndax kuy sàcc dana am, mën naa am, waaye nag du yoonu am wu Yàlla maye. Kon nit mënu ko def ba jële ci dara lool di lew. Lu mel ne naxe ba jot ci alali jàmbur, lu mel ne siif alali jàmbur, yooyu yëpp ay anam la yoo xam ne anam yi sàkku la, ndax nit mën na caa wute ngir am, waaye bu ci amee nag la muy am moom du mën a nekk lu lew. Kon du mën a dugg ci fàggu lu lew gi sëñ bi wax, sàkku lu lew gi sëñ bi wax, du mën a dugg ci li sëñ bi jox wàccuwaay boobu mu ko jox. Waaye am na anami sàkku yoo xam ne nit ñi bàyyiwuñ ci xel, lu mel ne carte ci la bokk ci yi nga xam ne ñëpp xam nañ ne anamu sàkku la gu lewut. Doonte xëy na carte nag léeg-léeg am lu ca bokk te nit ñi duñ xam ne ca la bokk, ndax dañ koy wutal yeneen tur, solal ko yeneen mbubb ba ñu xàmmeewu dëgg-dëgg, mën nañu bañ jàpp ne ci carte la bokk, waaye teewut ca la bokk. Ndax carte moom ci tënk rek mooy lépp loo xam ne daal kii day génne ci alalam, keneen génne ci alalam, keneen génne ci alalam, ñu boole loolee Am luñ def loo xam ne du ab liggéey, du benn liggéey bu kenn def, waaye dañoo def dara nii rek jekki-jekki ne kii moom lam joxe woon dañ ko ko joxaat wala lu ko ëpp, kee day ñàkk lam joxe woon. Loolu mooy carte. Mooy kon buñ dajalee dana am ku am, am ku ñàkk, te am ga ak ñàkk ga ajuwut ci benn liggéey, ajuwut ci jenn jëf, lu dul li ñuy tuddee tànd. Tànd rek la, mooy li ñuy tuddee chance. Chance moo tubaab naan ko hasard. Moo tax tubaab bi di ko tudde noonu, di wax jeu de hasard. Jeu de hasard mooy lépp loo xam ne rek ci tànd la tege, waaye du ne ab liggéey ci la juddoo. Te am am moom daa war a juddoo ci liggéey, daa war a liggéey amee ca. Waaye am am bu juddoo ci liggéey lu dul tànd rek, kii jël, kii jël, ñu dajale tànd rek jox kee, xañ kee, loolu mooy carte ak nuñ ko mën di tudde. Anamuk sàkku la goo xam ne daganut, nit ñi xam nañ ne daganut, waaye nag am na yenn anam yuñ cee def yu ñu bari xamul ne ca la bokk. Waaye am na anam goo xam ne anamuk sàkku la goo xam ne daganut te ñu bari bàyyiwuñ ko xel. Te sëñ bi moom bi muy lim yi daganut da ko caa limaale. Yonente bi ko njëkk limaale bu yàgg. Sëñ bi ni ma ko waxee léegi moom deful lu dul yeesal, leeral, dundal lislaam ji fi yonente bi yonente woon sallallahu alayhi wa sallam. Muy li ñuy wax ñaan, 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 laaj. Ku ko sañut, ku ko sañut, ku sañut a ñaan ba noppi ñaan, loola lu mu ca amee, lu mu amee la loo xam ne amewu ko ci yoonu sàkku dagan, kon lam ci amee du doon lu lew. Yonente bi dane woon ku am sañut a ñaan, ñaan daganut ci moom. Naka noonu ku am kàttan itam, ku am kàttan te ànd ak xelam, am kàttan mën a fàggu, mën a sàkku, mën a sabablu, kooku itam ñaan te bañ koo def te defut loola, mën na ko te defu ko di ñaan, kooku ñaan daganut ci moom. Mu wax ne ñaan ak laaj daal ñett, kenn ci ñett ñii la dagan. Koo xam ne def na lam man, mooy sabablu na, sabablu na, sabablu, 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 waaye Yàlla moo ko joxut. Ndax Yàlla joxe, nit ki sabablu lay def rek, waaye Yàlla mooy joxe. Ki sabablu nag ba noppi nag, waaye Yàlla joxu ko nag, bañ xam ne ku ñàkk la, ba bañ xam ne kii ku ñàkk la te def na la man, kooka sañ naa laaj, sañ naa ñaan. Kooka bu ñaanee, bu laajee, buñ ko joxee lam cee jële lu lew la, ndax sañ na ko. Ki nga xam ne it ay bor a ko jiital, bor yoo xam ne nag yu jaadu la, dafa leb te leb ba doon lu jaadu, dema dema dem ba bor yi ëpp ko, ëppi loxoom ba mënatu koo fay. Donte doonul ku ñàkk sax, waaye bor yi la munta fay ndax ëpp doole guñ ko ëpp doole. Kooku nee na sañ naa laaj, sañ naa ñaan ba mën a fay borom yooyu, waaye bu ñaanee wala mu laaj ba fay ko rek, na ko yemale foofu. Ki leen ñetteel mooy koo xam ne dafa yàqule, dafa yàqule, alalam daa yàqu, dafa lakk, wala këram dafa màbbu, wala këram dafa wale, wala yi nga xam ne yëpp rek ay jéyee lañ koy tudde, wala mu amoon tool, tool ba yàqu, am lu ko yàq, ay njéeréer wala ay leneen, lépp loo xam ne daal day yàq alal rek, loo xam ne nattu la bu dal ci kawam ba alalam yàqu, kooke itam sañ naa laaj, sañ naa ñaan ba génn ci tolluwaay boobee. Bu ci xasee génn moom itam nag na daal di bàyyi ñaan bi, bàyyi laaj bi. Ñett ñi la wax ne ñoo sañ a laaj, ku ci bokkul bu laajee lam ci jële du doon lu lew ci moom. Loolu lu jar a bàyyi xel la, ndax ñu bari bàyyiwuñ ci xel. Te sëñ bi da koo tudd moom bi muy wax fi mu tudde sàcc, tudde fa siif alali jàmbur, foofu la tudde itam laaj, laaj ci lu jaaduwut. Dafa wax ne was su'aalu bila xaajatin shadida, mooy laaj te aajo ju tar waralu ko. Loolu nag da ciy firi rek la yonente bi waxoon, muy ñett yooyu yonente bi waxoon rek xëy na la jublu ci aajo ju tar jooju, te mooy lenn ci ñett yooyu yonente bi waxoon sallallahu alayhi wa sallam. Kon li njëkk, wàll gi njëkk mooy li ñuy sàkkoo ci boppam na doon luñ maye. Geneen wàll gi ci topp mooy bi nit ki di sàkkoo luñ maye itam nag, bu mu def ca biir lu ñuy tere. Buñ ne njaay maye nañ ko, anamuk sàkku la guñ maye, gu Yàlla maye. Buy jaay nag Bum ca def luñ ca tere, ndax bu ca defee luñ ca tere it lam cay amee du nekkati lu lew. Li muy def luñ ko may la, waaye nag da caa dugalaale luñ ko tere, boobaa du nekkati lu lew. Buñ ne njaay luñ sañ la, waaye njaay moo xam ne nax da caa bokk taxul ñuy wax kii jaay di naxe, loola bokk taxul ñuy wax am njaay mu baax. Naxe nag mooy nit ki di jaay nit ñi lam leen di jaay mu wone leen ko num doonu dëgg-dëgg, ne wone ne qualité sàngam la te nekkul qualité booba, modèle sàngam la te nekkul modèle booba. Ci anam gu mën di doon rek bu demee noona naxe lañ koy tudde. Loolu tam xëy na am na ñu ko mën a woyofal, te yonent bi nag da koo diisal lool, ndax am na wax ju diis ju mu wax joo xam ne naxe kuy jaay tàndarma naxe ca rek moo tax mu wax ko. Ku doon jaay tàndarma am ca lu tooy loo xam ne xëy na dafa tawte wala daal ndox dem na ca ba mu tooy, mu jël lu tooy la dugal ko ci biir saako bi, la wow mu féetale ko kaw ngir nax nit ñi, ku gis jàpp ne tàndarma jëpp nii la mel. Yonente bi ñëwee dugal loxoom ci biir mu tooy, mu wax ne ku nu nax bokkul ci noonu. Te kii lay wax rek, ki def lii nit ñi mën a jàppee lu tuuti wala lu woyof, foofu la waxe wax jooju ne ku nu nax bokkul ci noonu. Man ghasha fa laysa minna. Kon loolu nga xam ne nit ñi mën nañ ko jàppe lu woyof, kon nag bu dee nax yu mag yi kon kenn waxaalewu ko, ginnaaw loolu rek ci la waxee loolu, kon bu dee nax yu gën a rëy nag moom kenn waxaalewut lu mel noonu. Kon lépp luy nax rek bu duggee ci anamu wut rek, anamu sàkku, kon la cay juddoo la cay jóge du mën a nekk lu lew. Lu mel ne riba mën naa dugg ci am njaay. Nit mën naa jaay di ca leble di ca defaale riba. Boobaa jëmmi njaay baax na, jëmmi leble baax na. Leble sax kenn waru cee du lu ñuy sàkkoo moom, lu dul tuyaaba lañ cee sàkku. Waaye njaay mim jaay moom te leble ko, njaay ma ci lay sàkkoo alal. Waaye bu fekkee dugal na ci riba nag, lam cay jëlee du nekk lu lew, ndax riba jim ci dugal moo ko yàq. Am na xeet yu bari yu mën a dugg ci anam yi ñuy sàkkoo, yoo xam ne anam yu maye la, waaye nag dugal ci leneen luy tax ba la cay jóge du lew. Te xeeti nax yi moom bari na ci. Bokk na ci nax di jaay dara lu am sikk, ñu wax ayib, mu am sikk, kiy jaay xam ko ba noppi bañ koo leeralal kiy jënd. Ndax kuy jaay lu am sikk mën nañ ko, mënees naa jaay lu am sikk, waaye nañ ko wax. Kiy jënd xam ko, bu koy jënd mu xam ne amaale na sikk si, boobaa dana ca fay njëg, njëggam cay fay day méngoo lu am sikk. Waaye bu nëbbee sikk si mën na caa fay njëgul lu amul sikk te fekk am na sikk. Loolu nax la, ci biir nax lay dugg. Te lislaam sax ni mu tërale, ki jënd bu demee ba gis ne am na sikk te waxuñ ko ko woon, sañ na ko, sañ naa xàcc, te bu ñëwee ki ko jaay sañu te bañ, ndax moom moo naxe, te naxe ku ko def ci wàllum njaay kam nax bu ko xamee sañ naa delloo, sañ naa xàcc te du ko sañ a bañ moom. Waaye bu ko xamut ba demit moom def na bàkkaar bu mag a mag, te lam ci jële itam du nekk lu lew. La tax ñu naan fàggu lu lew ak sàkku lu lew, moom lam def bokku, taxul ñu koy wax. Kon loolu mooy ñaareelu wàll gi. Ñetteelu wàll gi nag mooy diir bi muy sàkkoo lu lew di fàggu lu lew, bum ci sàggane farata ju Yàlla farataal ci moom ju am waxtu. Farata ju am waxtu mooy kiy liggéey ngir amee ca lu lew, bu waxtu julli jotee bum sàggane waxtu julli woowu, bum wéy ci lam nekkoon ba waxtu julli wi jàll muy door a julli. Bu fekkoon ne danaan day sàkku lu lew wala day fàggu lu lew it, bu koor jotee bu ko lool, bu lool dox digganteem ak koor, loo xam dafa am waxtu daal, waxtu woowu bu jotee ci jaamu Yàlla yi lu ci waxtoom jot, bu mu wax ne day fàggul lewal, day sàkkul lewal, day def nangam ba tax du dem defi farata jooju nga xam ne Yàlla da ko farataal ci moom, tam am waxtu woo xam ne waru koo génn.
Loolu sëñ mag bi jàngale na ko ci wax, jàngale ko ci jëf. Am na fu muy waxee ne ku julli dox digganteem ak yitte yi dana jariñu ci julli gi, jariñu ci yitte yi. Waaye ku yitte yi dox digganteem ak julli du jariñu ci julli gi, du jariñu ci yitte yi. Waaye ku nekk ni di liggéey, moo xam liggéey bu muy fàggoo lu leew lu ngir boppam la, wala sax li ñuy wax liggéeyal la, mooy liggéey boo xam ne sax da koy def ngir Yàlla, waaye defu ko ngir lu mu cey jële moom ci saasi. Lu mu ci mën di doon, bu waxtu julli jotee bu ko fa bàyyee dem julli ji ba noppi ñëwaat àggale, dana ca jële njariñ, dana jële njariñ itam ci julli gi. Waaye bu ca nekkee ba julli jot mu bañ koo bàyyi, xanaa wéy ca ba waxtu julli yu jàll muy door a julli, du jariñu ci julli gi, du jariñu ca lam doon defit. Jariñoo ak ñàkk a jariñu nag mën naa doon lu fés, mën naa doon lu fésut. Lu fés gi mooy jariñu gu fés, mooy mu yokk lam doon wut yokk ba ñu xam ne yokk na gu fés. Ñàkk a jariñ mooy lam doon wut bañ a yokk, wàññi ko. Waaye ñàkk fés gi it ci jariñu gi mën naa doon li ñuy wax barke. Barke mooy lim bi yokkut waaye barke am na ca. Mooy lim bi yokkut waaye njariñ la moom yokk na. Barke mooy njariñ. Waaye ñàkk a jariñu itam mën naa doon lu fesut te mooy barke génn ca. Nit mën naa am dara loo xam ne lim bi bari na sax, waaye nag barke amu ca, mooy du ca jariñu moom njariñ lu tolloog loola. Loolu tam kuy seet dana koy gis. Kuy seet dana gis léeg-léeg ñaar ñoo xam ne li ñuy am tolloowut, waaye mën naa am ka gën a néew la muy am ay aajoom di gën a faju ka gën a bari la muy am. Loolu barke mën na ko waral. Kii am lu néew te barkeel ak ku am lu bari te barkeelut. La barkeelut mooy du ca mën a faji aajoom. Ki barkeel la nag mooy da ciy mën di faj ay aajoom. Loolu itam mooy ñetteelu wàll gi. Kon mooy jamono ji muy fàggu lu lew, di sàkku lu lew, bu mu dox digganteem ak jaamu Yàlla gu am waxtu. Bu waxtu jotee na def jaamu Yàlla gi ba noppi door a àggal la muy def. Yet yi bu dajee ci am sàkku wala fàggu, danañ mën a wax ne loola lu ca jóge lu man ñu mën ko jàppee lu lew. Koo xam ne anam nga muy fàggoo lu Yàlla maye la, anam gu Yàlla maye ñu fàggoo ca la, bim ci fàggu itam defu ci luñ ca tere. Ñetteel ba it doxut digganteem ak jaamu Yàlla gu am waxtu. Loolu ku tënku ci yetti tënk yi, la muy fàggu lum ca am daan ko mën a jàppee lu lew. Lu tax nag fàggu lu lew wàccuwaay bii nu waxoon, lu tax mu am wàccuwaay boobu? Bu dee Sëñ Tuubaa moom leeral na ci ñaari wàll ba tey. Wàll genn gi mu dafa aju ci jaamu Yàlla ci boppam. Te jaamu Yàlla moo tax Yàlla andi fi nit ak jinne. Kon moo tax Yàlla sàkk nit ak jinne. Jaamu Yàlla googu nag sëñ bi dafa wax ne di dunde lu lew mooy tax mu yomb. Mu yomb nit ki. Kii dunde lu lew la jaamu Yàlla yomb di yomb. Ku dul dunde lu lew, kii dunde lu lewut, jaamu Yàlla du ko yomb. Loolu mooy ci njëkk. Waaye ñaareel ba it mooy kiy dunde lu lew la ak jaamu Yàlla am di amal njariñ. Lu mu ca def dana ko amal njariñ, mooy Yàlla dana ko nangu. Waaye kii dul dunde lu lew du ko yomb, waaye lu mu ca def ko su néew itam du ko amal njariñ, Yàlla du ko nangu. Yooyu sëñ bi leeral na loolu mu jëm ci wàllu jaamu Yàlla. Kon dafa wax ne bu fekkee da nga bëgg topp Yàlla ak yonentam, del dunde lu lew. Fakul xalaalan in aradta an tuti Allaha wa rasula ya hada al muti. Mooy boo bëggee topp Yàlla del dunde lu lew. Ba mu koy leeral mu wax ne kuy dunde lu lewut bu bëggee topp Yàlla sax du ko man. Kon mooy dunde lu lew mooy tax topp Yàlla yomb nit ki, jaamu Yàlla yomb nit ki. Ñàkk a dunde lu lew day tax jaamu Yàlla topp Yàlla du yomb nit ki. Waaye topp Yàlla guñ defit lay tax ñu nangu ko, te mooy tax mu am njariñ. Kon mooy day fekk nit ki dunde lu lew. Mu wax ne kuy jaamoo Yàlla lu lewut bu àllaaxira du ci jële lu dul rëccu ak suufe. Man bil xaraami abadallaha fala yakunu illa naadiman munsafila. Bu Àllaaxira ñaar yooyu la koy jural. Ne mi ngi jaamu Yàlla waaye fekk muy dundee lu lewut. Rëccu la koy jural, ndax rëccu mooy mi ngi jàppoon ne mi ngi am ay yiw, jaamu Yàlla yooyu muy def, mi ngi doon séntu bu ëllëgee bu demee àllaaxira fekk ko fa. Waaye mu dem nag di laaj te ñu ne ko amu fi dara. Mu rëccu, bu ma yëgoon kon ba may jaamu Yàlla ma doon dundal lu lew. Mu rëccu moom amul njariñ, ndax day fekk mu wees njëf wees. Ak suufe la koy jural, ndax it foofa ku fa amut lu baax ak day suufe. Ñaari fa nekk, ñuy kuy yëkkatiku ak kuy suufe rek a fa nekk. Kay yëkkatiku mooy ku fa am aw yiw, ku amut aw yiw foofa kon suufe rek lay mën a def, kon ñaar yooyu rek la koy jural. Mu waxaat moom sëñ bi ngir dëgëral loolu ne xam-xam ak jaamu Yàlla duñ jariñ nit ki bu fekkee day dundee lu araam. Laa yanfau al ilmu wala al ibada bil akli lil xaraami inda saada. Kon loolu lépp mooy genn wàll gi nga xam dafa jëm ci jaamu Yàlla. Lii tax mu yomb, li tax mu am njariñ it mooy nit ki di dunde lu lew. Geneen wàll gi nag mooy ba tey nit ki di sàkku lu lew, di fàggu lu lew, mooy tax mu mën a moom boppam, mën a moom boppam. Ndax nit ki manal boppam mooy tax mu moom boppam. Manal boppam mooy ay aajoom mu koy fajal boppam. Nit ki fajal boppam ay aajoom mooy mën a moom boppam. Mooy mën a doon koo xam ne lu mu xam ne lu baax la, mu mën koo def te kenn du ko kenn dox digganteem ak mu def ko. Lu mu xam ne ab safaan la itam mu mën koo bàyyi te kenn du ko ci mën a dugal. Loolu ku moom boppam moo koy man. Nit ki nag muy liggéey di ca amee lu lew mooy li ko gën a mën a may mu moom boppam. Liggéey mooy gën a mën a may nit ki mu moom boppam, mu mënal boppam, mënal boppam. Te mënal boppam mooy tax mu moom boppam. Loolu it sëñ bi da ko jàngale bi mu diglee sas yi ñu daan joxe ci jumaa ji. Waxees na ne bi njëkkee sas yi njëkk a dajale bi ko kilifa yi indee, da leen leeralal loolu, ne leen dama leen bëgg a teg ci aw yoon bu ngeen di jaar saa bu ngeen amee yitte, ngeen fexe ba fajal ko seen bopp. Lu ngeen am ngeen def ko ci, lu ngeen amul ngeen wuti ko, waaye bu leen di wéeru ci keneen. Ndax mu wax ne ndax kat ku la mënal sañal la, Yàlla na doon nag ku la war a sañal. Mooy nit ki bu fekkee ay yitteem ay aajoom keneen moo koy fajal, keneen kookee mën na ko dugal ci lu mu bëggut wala mu génne ko ci lu mu wërta génn. Ndax li wolof di wax, ku ëmb sa sànqal ëmb sa kersa, mooy nit ki ku koy fajal aajoom soxlaam mën na ko dugal ci lu ko neexut sax, waaye da koo sédd ndax lam koy fajal ay aajoom. Lii tax nit ki mën a fajal boppam ay aajoom nag mooy liggéey. Te liggéey bi tax sëñ bi wax nag moom mooy liggéey buy maye lu lew. Moo tax kon ñaari wàll yooyu ñooy ñaari wàll yi nga xam ne sëñ bi fésal na ko moom, yoo xam ne mën nañoo jàpp ne moo tax liggéey bi am solo soosu mu am, ñu sàkku lu lew, fàggu lu lew am solo soosu mu am. Genn gi moo aju ci jaamu Yàlla, mooy tax jaamu Yàlla yomb nit ki, mooy tax itam ñu nangu jaamu Yàlla gi. Ñaareel wàll gi ci des nag mooy mën a may nit ki mu mënal boppam, te mënal boppam mooy tax mu moom boppam. Te ab jullit nag daa war a moom boppam. Li naan jullit dara waru koo moom lu dul Yàlla, Yàlla rek ko war a moom. Waaw, bu fekkee nag am na ku ko ëmbal sànqal ba mu ëmbal ko kersa, moomatul boppam dëgg-dëgg. Ndax léeg-léeg mën naa def loolu xam na ne baaxut, wala mu bàyyi loolu xam na ne baax na, te fekk bàyyi xel kee ko ëmbal, kee mu ëmb sànqalam rek moo tax. Loolu kon mooy wàllu lu tax mu am solo soosu mu am, muy ñaari wàll yooyu. Am na lu ci am solo lu sëñ bi wane it nag, muy fàggu lu lew ni mu ko waxee. Bu ko nit ki fàggoo ba lu mu ca am nag bu mu ko yàq. Yàq ko nag mooy dugal ko fu mu war a dugg rek. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne nit ki bu faatoo lañ koy njëkk a laaj Bokk na ci liñ koy njëkk a laaj alal jim amoon, fan la ko jële ak fu mu ko dugal. Fan la ko jële moom mooy ñett yi ñu waxoon ni bu sàmmonteeg moom, kon dana mën a tontu loo xam ne dana ko amal njariñ. Muy ñett yi ñu waxoon: anam ngam doon sàkkoo, ak it nam ca doon sàkkoo, ak it sàkku ga nam ko ñàkk gàllankoore ci jaamu Yàlla yi ci des. Loolu mooy fan la ko jële.